Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki Majmuatul Mutahabbaati fillah 1 ba 6, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen baalu àq te di leen baal, di ñaan borom bi subhanahu wa taala mu bari ñu jéggal. Di ñëw ak yéen ci suñu première jotaay ci suñu émission bi nga xamante ne bëgg nañ koo tàmbali tey, muy xale yi ak seen bàjjen. Xale yi ak seen bàjjen nag, comme niñ ko waxee, émission la boo xamante ni dinañ ko amal ci groupe bi, di ko ànd ak Seyda Fatima Lo bu Touba xafisahallah, mu di ñu waxtaanal ci bàjjen. Su ko defee xale yi nga xamante ne ñi ngi dégg bàjjen, ñu xam kan mooy bàjjen ak lan mooy rôlam ci société bi. Di ñaan borom subhanahu wa taala nag suñu émission bi yàlla na ci yàlla def barke, yàlla nañ ci yàlla may lu kawe suñu njort. Kon ñu ngi dalal Seyda Fatima, di ko nuyu, di ko ziyaar, di ñaan borom subhanahu wa taala mu sàmm ko te dëgëral làmmiñam. Seyda, xam naa dañ lay bàyyi nga dugg nuyoo incha allah. Soo nuyoo ba noppi ñu daal di tàmbali nga xam moom mooy waxtaan bi.
Alhamdulillahi waxda, wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya baada. Asalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Mbokki mbooloo bëggante te yàlla tax, ñi ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, boole ñaar yépp daal koy teg ci loxo Seyda Mariama Dieng, mu daal di ñu koy tasaareel ci mboolem amira yi ak adjoint yi, ñu daal di koy yóbbu ci membre yi nga xam ne ñëpp a ngi bàyyi xel émission bi, waaye di ko jàllale ci groupe yépp. Macha allah, tabarakallah. Seyda, ñi ngi lay wax bismillah. Lépp lu ñu fi yëkkati rek yàlla na doon lu ñuy jëriñ, lu ñu ciy lor yàlla nañu ko yàlla fàtteloo, ndax kiy wax doomu aadama la te mën nay juum. Kon yàlla nañu yàlla defal tawféex. Nuyu nañ ñëpp, ziyaar nañ ñëpp, ci kontaan lool nag ci émission yi xale yi ak seen bàjjan. Émission bu am solo la, tur wi am solo lool, macha allah. Kon dañuy bàyyi Seyda rek ñu daal di dugg ci biir émission bi, macha allah, di ko dalalaat ci kàddoom yooyu nga xam ne am na solo lool, macha allah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah barakaatu. Seyda Fatima, ñu ngi lay nuyuwaat, di la ziyaar, waaye di la fay nuyoo, di la dalal ci jotaay bi, macha allah. Di ñaan yàlla ñu yàgg fee toog di daje, te lépp luñ fi wàcc rek mu doon luy jëriñ incha allah. Yàlla sàmm làmmiñ bu baax a baax, jubal ko ba lépp luñ fi génn rek mu doon jëriñ. Seyda, comme niñ ko waxee, ñu ne xale yi ak seen bàjjan, ñu bëggoon a xam nag tey jii Seyda, kan mooy bàjjan? Buñ ne bàjjan, kan mooy bàjjan ci kër, kan mooy bàjjan ci société bi? Ku dégg bàjjan sa xel dina am ci fu mu jëm. Ñu bëggoon a xam kan mooy bàjjan.
Waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakaatu. Macha allah Seyda, kàddu yi rafet na, ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Kontaan lool nag ak fierté gu réeré ci ñu toog waxtaanee ci suñu société lan mooy bàjjan. Macha allah, mu doon question bu am solo boo xam ne dinañ ko miin lool ci suñu biir société bi, ñu koy dund nag ci bu njëkk ak léegi. Xale yi bàjjan, bàjjanay baay, ndax bàjjan mooy rakki baay, bàjjan mooy baay, ndax bàjjanay rakki baay. Bàjjan moo bokk ak baay ndey ak baay. Da ngay gis sax bàjjan bokk ak baay, seen ñaar yi ñoom ñoo bokk benn baay waaye bokkuñu ndey, kooku bàjjan la. Baay mi nga xam ne moom moo ne ci kër gi, sa yaay di wujjante ak keneen, ñaari soxnaane ci kër gi, ñoom doom yooyu nekk foofu yi nga xam ne tantaama ko jur, sa tante moo jur jooju doom, doom jooju mooy ki nga xam ne mooy bàjjan moom tamit. Kon ki sa ku bokk ak nit benn baay sa bàjjan la, ku bokk ak sa baay benn ndey ak benn baay sa bàjjan la. Waaye da nga génn tamit ci société bi gis koo xamante ne sa xaritu papa la, wala sax mu nekk ci société bi nekk koo xam ne bàjjan lay tollool ci yow, nga def ko bàjjan, muy bàjjan bi nga xam ne moo nekk ci biir koñ bi wala ci dëkkandoo yi.
Kon bàjjan mooy rakki baay. Loolu boo ko gisee, soxna Mariam, mooy dañ daa jël bàjjan teg ko fu kawe foo xam ne, ndax bàjjan nag dafa matoon palaasam, mat baay lool. Saa bu ñu gisul woon baay, bàjjan mooy taxaw responsabilité baay ba. Lu baay daan def rek, bàjjan da koy def. Masalan, bàjjan, baay da daa jóg takki bagaasam topp àll bi. Fooba téléphone amul, yóbbante bu mën a yegg si daal di amul, tukki wàññeeku rek moo am. Waaye bu bàjjan masaana ne ci kër gi, ñu bàyyi ko fi ba tukki wàññeeku boobee amagul, yegg seegul, bu ñu xëyee tey jii mu mel ne kër gi daa manqué dépense, dépense bi mu fi bàyyi woon jeex na. Bàjjan mooy takk siram daal di joxe dépense ba. Bàjjan la ñuy waxtaanal ci li manqué ci kër gi ndax bàyyi nekku fi. Soxna si sëy ci kër gi ñëw na ko: "Ah, man de sëñ bi xam naa ne gëj naa koo dégg, waaye lim fi bàyyi woon dey daa mel ne nag yegg na tey jii. Ma ne mën naa ci waxtaan ak bàjjan ba xam moom lan la ma ciy xalaatal." Ndax baatub kilifteef bi nekk ci baay dañ koy joxoon bàjjan ci biir kër yi. Moo taxoon bàjjan jël ay responsabilité am di wuutu sa baay ci kër gi, waaye di ko wuutu ci njaboot gi, di ko wuutu ci soxna si. Baay moom yi balaa def dara dañuy woo baay. Bàjjan bu kenn wasinoon tey ci kër gi mbaa ñu bëgg a takk jabar indi ci kër gi, bàjjan day toog, baay toog. Da ngay gis sax xale bu góor bi wax ko yaayam, mu ne ko: "Ah, demal wax sa bàjjan mu jottali la ko sa baay, moom de mën naa waxtaan ak sa papa." Foofu la bàjjan tollu woon. Nday ji ci kër gi moo naan la: "Demal ci sa bàjjan nga waxtaan ak moom. Lii boo ko waxtaanee ak moom dina dem ba ci sa baay mu waxtaan ak moom, te bu waxtaanee ak moom sa baay dina ko nangul." Bàjjen, baay da ko séddoon cër, ndax cër bi mu am ci kër gi moom la bàjjen amoon ci kër gi. Bu ko defee xale bu góor ba day dem ca bàjjanam ne ko: "Man de bàjjan, wax dëgg dama bëggoon soxna, waaye doomi diw laa bëggoon, waaye sama baay daal laa xamul nu ma ko koy waxee. Ma ne naa ñëw ci sama bàjjan wax ko ko." Mu ne ko: "Dégg naa ko, bàyyil ba ma jóg waxtaan ak moom, lu ma delloo dinaa la woo." Xale bu góor boobee lépp lu ko lënt ca lam wax baay te déggagu ko moom ndeyam, kenn du delluwaat ci baay, dañuy toog xaar bàjjan mu indi résultat bi. Waaye duñ jóg sa wax ko loolu ba pare mu yéex koo def, ñu daal di dem bëttaat ca ginnaaw jaar ca baay. Déedéet, ñaari kaddu kilifa yi njëkk yi ñoom nanguwuñ ko woon. Te bu ñaari kaddu masaana am, da nga gis kilifa gu randu xajal la nga jël ka nga xam ne moom nga jiital. Bàjjan dafa am solo ci dund gi ci kër gi ak société bi. Benn, bàjjan daana taxawu foofu doomam. Ñaar, daana taxawu càmmiñam bu fi nekkul. Lépp loo xam ne càmmiñ la daana ko def ci biir kër gi, jeggi jeggi dinañ dem ba ca moom ñu yëgal ko ko. Moom mooy seet nu muy lijjanti ba jot càmmiñam, laaj ko lu xew ak lu tax mu yàgg fa ak lu tax ñëwagul ak lu ko fa téye. Waaye soxna yi sax duñ mën a yegg ca moom, waaye bàjjan moom dina defi mbiram moom ba xam la xew. Bu ñëwee day woote réunion ci kër gi: "Yéen ñi nga xam ne yéen la fi bàyyikat, seen borom kër génn na dem, daa wuti kese nag, dara bàyyiwu ko ci àll bi lu dul wuti. Kon yéen ñëpp na kenn ku nekk fasaat jom, xam ne liggéey bi ci kër gi ak muñ gi ci kër gi, kenn ku ne sa bopp nga koy defal." Bàjjan daana dij waa kër gi, yedd leen, yee salaat baat bi ci kër gi, ndax boroom kër ba dem ak moom ñooyam kepp. Bàjjan mooy tudd doom. Bu kër gi amee doom, rakk yi jigéen, rakk yi góor yi am doom, wala rakki doomi baay yi am doom, bàjjan la ñuy jël. Bàjjan moomu nag di nga gis sax kuy wàcc ci kër gi, ñu jël rakk ji jigéen ji nga bokkal baay séddee ko mu wàcceel la jabar. Waaye bàjjan bi bokk ak góor gi ndey ak baay, kooku du la wàcceel jabar ji, waaye ki nga bokkal baay la koy wàcceel. Cirub bàjjan boobi bu nee tëf tur wa muy bàjjan, ñu tuddee ko doom ja. Bàjjan moomu bokk ak yow ndey ak baay, moom mooy génnee cir yooyu ñu daa jox ci kër diw, nañ ko jox premier njëkki ak deuxième njëkki. Bàjjan ca waxtaan woowee lay bokk te day jël décision. Boroom kër ba buy def loolu da koy woo ne ko: "Ah, yow kat ginnaaw yaa ngi fi kat, dama bëgg yëfi jigéen yi nga dimbali ma ci." Bàjjan da daa wéet ak càmmiñam di ko digal lu rafet, lu réglé ci kër gi bàjjan la woon, te lu rafet jëm ci société bi bàjjan la woon.
Bàjjen il faut ñu woo ko balaa bàyyee def dara. Bàjjen daa toog, moo baay ñooy décider. Bu fa nekkul mu ne fa, ndax ñoo bokk luñ ñu bind ci biir kër gi. Buy demit day woote ba ñëw, mu dénkaane leen, daal di ne bàjjen nag yaa fi ne, newuma fi waaye yaa ngi fi. Képp koo xam ne sama baat bi yaa ngi koy topp, lu la bàjjen wax na nga ko def ba ma ñëw, ndax lu mu wax maa ko wax. Koo koy bàjjen. Bàjjen ya nag mat sëkk nag liñ doon. Yooya bàjjen nekkuñu woon bàjjen yoo xam daa am fu ñuy far ak fu ñuy bàyyi, déedéet. Ñoom dañoo yoroon kër gi, gérer ko ni ko sëriñ bi yore woon, di jubal, di maandu, di tranquille ci leen luñ leen lu mu xamul. Lépp luy jógit ci bàjjen lay jaar. Njaboot gi ñu tënk leen ci kaddi bàjjen ak baay. Nii la mbir mi demee woon, ndax seenu jege. Bàjjen mooy baay. Bu fi baay nekkul bàjjen ak fi, bu fi baay nekkee bàjjen dafiy ne. Rôlu bàjjen foofu la woon. Kon nañ leen bàyyi xel li bàjjen di jëriñ ci biir société bi ak kan mooy bàjjen. Bàjjen mooy baay. Bu fi baay nekkul bàjjen ak fi. Kilifteef ga baay amoon moom la bàjjen am. Bu baay bëggaana waxtaan moom lay woo, moo di jigéenam, mooy décider, moom mooy décider, macha Allah. Kon bàjjen valeur yooyu la amoon ci biir këram ak ci biir société bi. Bàjjen boobu dadaa am sax ay càmmiñ ci biti yoo xam ne ay xariti doomam la ñuy doon, wala xariti baayam, ay xariti baayam, seeni doom mu nekk seen bàjjen. Day nekk responsabilité ci kër gi, nekk responsabilité ci geneen kër. Ndax lan? Dafa nekk bàjjen. Kon bàjjen rôle mooy rôlam mooy nekk baayu kër gi, waaye nekk baayu ñi ci bitti, ñi nga xam ne dafa bokk ak ñoom te xam leen, ñu jox ko cër ba. Cëru bàjjen daal mooy baay bu nekk ci biir kër di doxal. Bu fa newul bàjjen ang fa, te su fa nekkee bàjjen dafay ne. Lum daa diisoo moom la koy diisool. Bàjjen mooy tudd doom. Bàjjen mooy doon ki nga xam ne moom ci boppam ay responsabilité kër gi da koy xam, ndax jigéen ñi ci boppam li ñuy dund moom da koy xam, ndax jigéen la comme ñun. Mbooleem loo xam ne masoon nañ koy jàppante ci ëtt bi, mbaa ñaar ñu juboowul, mbaa doom yu fénqaloo, moom day sañ naawoo doom yooyu, tëj leen ci néeg, yedd leen, digal leen, te dañ koy teg ci suuf. Bu paree gis nday ñooña, kenn ku ne mu diisoog yow, woo la nga ñëw wuy si ko comme na ngay wuy see baay, mu toog digal la comme na muy digalee baay, te dañ daa jël kàddoom respecté ko, jox ko gëdda. Boo masaana bañ a respecté bàjjen sax, yow duñ la respecté, ndax dañ naan respecté wu sa baay. Kon respect boobu tamit bàjjen amoon na ko ci biir kër gi, cër yooyu bàjjen amoon na ko ci biir kër yi. Kon soxna Mariam, lii mooy li nga xam ne mooy bàjjen. Ku déggati bàjjen xamal ne bàjjen mooy rakki baay, macha Allah, moo bokk ak baay baay, waaye tamit moo dem ba bokk ak xariti baay baay. Kon bàjjen a ngoog, bàjjenay tudd doom, bàjjenay remplacer baay. Bàjjen bu baay jaaxlee moom lay woo, mu waxtaan ak moom, mu génn lijjantil ko li ci ëtt bi, ndax moo mën a wax ak jigéen ñi. Bàjjen bu reeñoo kër famille dikkee, bàjjen day toog. Bàjjen kon mooy rakki baay, kilifa la ci biir kër gi, am na cër lool ci mboolem kuy sëy ci kër gi ak ku fi juddoo. Boo jëlee sa bàjjen béccangil ko, gis ku jël ba bàjjenam boot ko ba mu jekk ak sërub rabalam, jox ko gëddaam.
Macha Allah Seyda, jazakumullah xeyran ci leeral yu am solo yooyu. Kon mu mel ni sax suñu ñaareelu laaj tontu nga ko, ndax ñaareelu laaj moo doon nekk lan mooy rôlu bàjjen. Kon mbokk yi ñoo ko bokk déggandoo, kan mooy bàjjen? Seyda leeral na ko, mooy baay. Bàjjen daal ci gàttal mooy baay. Kon bàjjen mooy rakku baay wala muy magu baay, waaye yemul ci biir kër gi rek, waaye bàjjen génn na sax ci société bi, macha Allah. Ndax comme ni ko Seyda waxee, sa baay ci yow mi nga xamante ni yaay bàjjen, sa baay ay xaritam ñoom seeni njaboot, yow bàjjen nga ci ñoom. Kon loolu lu am solo la. Kon bàjjen rôlam daal yemul ci biir kër gi, waaye génn na ci mbedd mi. Kon képp ko xamante ni bàjjen nga, déglu bu baax a baax a baax yaay kan, waaye nga xam tamit sa rôle mooy lan, macha Allah. Kon Seyda, xam naa dañu ñëw ci beneen laaj. Seyda, beneen laaj bi mooy est-ce que bàjjen yooyu ñi nga décrire bàjjen nii ne kii mooy bàjjen, est-ce que bàjjen moom ma nga place am ba tey, position bi mu nekkoon, ndax ma nga fa ba tey? Ndax it bàjjen boobu bàyyi cër bu mu ko doon jox ci kër gi, ndax mu ngi ko jox ba tey? Ndax bàjjen boobu ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekkoon ay jabaru càmmiñam, Nga xam ne jabaru càmmiñam yooyu seeni doom moom bàjjen la ci ñoom. Est-ce que jabaru càmmiñ yooyu tamit ñu ngi jox bàjjen cër bi nga xamante ni am na ko ca njaboot ga, waaye am na ko ci ñoom tamit? Est-ce que loolu boobu tamit mi ngi am ba léegi?
Macha Allah, Seyda Mariam, jërëjëf ci réponse yi am solo yi ak question yi am solo yi nga wàcce waat. Ñu lay jaajëfal ci temps bi, ndax xam ngeen ne temps dafa cher, waaye nag fu ñu jaar daal di toog rek ci groupe mbooloo bëggante nga ràcc xamante luy bàjjen. Mu ne ndax cër yi bàjjen yooyu mi ngi ci biir kër yi, ndax cëru bàjjen bi war a dox ci biir kër yi ñi ngi koy jox ba léegi bàjjen yi? Waaw, Seyda Mariam, bàjjen nag day am ay qualité yi bàjjen yoo xam ne bu ñu ko xoolee cër ya dafay nekk far force. Ndax nit ki kat bu fekkee nit ku yiw la, ne ci kër bokk ak baay, nekk nit ku maandu, nekk nitu njariñ, nekk nit kuy boole, yorub pusaam di ñaw te du tàqale, loolu bokk na ci qualité yi bàjjen di am. Gis dara mu xam ne lii fa mu jëm baaxul, mu daal di gaaw arrêté ko, te buy wax ñëpp a koy bàyyi xel, loolu ci qualité yi la bokk. Ndax loolee nag bàjjen yaa ngi ci nag léegi, am na de ba léegi, am na ñu mel noonu de, am na bàjjen yu baax yoo xam ne ñu ngi ci biir kër yi di diisoog seen càmmiñ, waaye faraluñ, yëkkatiwuñ, engagé wuñ tamit, waaye luy seen rôle buñ leen ca woo dinañ ko defar ba mu jekk. Am na bàjjen yoo xam ne bëgguñu problème, saa bu ñu ñëwee ci kër gi rek da ngay yëg ne bàjjen mi waxtaan na ak càmmiñam. Bàjjen dina dem sax muuru sëy yi, dégg li ne ci biir kër càmmiñam, ñaari jabaram yi kenn du ci nuyoo, mu bàyyi ba borom kër ba xëy, mu ñëw ca biir néeg ba toog dij leen ñoom ñaar. Du dugg ci néegu kenn bàjjen. Bàjjen dëgg ak i qualitéem du dugg ci néegu benn jeeg, waaye sàll la daa toog ñëpp fekk ko fa. Ndax bu ñëwee danaan xale yi seen bàjjen ñëw na, nuyul leen ma seen yaay te ngeen wool ma leen, dama leen a soxla. Bu ko defee yaay ju nekk daal di jekkal sa musóor kay wujji. Bàjjen da nga daa gis sa jeeg boo xam ne bu duggee ci kër, bu solu woon yére yu baax day daw dugg ca biir kër, ca biir néeg ba solo, sol yéreem yu baax comme ni ñuy def baay, toog a ñëw toog. Ndax bàjjen kat bu toogee te gisul li mu xam, nga mel ne jeeg bu nekk ci kër gi dem ba yàgg nga bàyyeeku, mu ne ah sama càmmiñ li muy dund neexul, këram gi soppeeku na de, te maa jëli doomi diw ji indi fi. Waaw, bàjjen daana dox boobu rôle te da ko daa am ci càmmiñam, bu ko masaana wax day dégg. Bu ñëwee kat fa mu koy teg xam nga ko, yéen jeeg ji da ngeen a découragé ci sama càmmiñ, kenn ku ne di ñoddig mag, na leen leer na nag des na ñaari bunt yu mu war a fat, dinaa seet doomi diw ma indi ko fi mu gën leen a wéttali. Bàjjen da daa toog ci ëtt ñemee wax loolu, waaye tey bàjjen boo gis mu toog ci ëtt na ko tàppit jooju wax, foofa moom duutu fa jaar. Ndax lu ko waral mooy dañoo dem ba ñenn ci bàjjen yi tamit dañoo am jikko yuñ soppi. Ndax bàjjen ba mu jëlee jikkoy faralaate ak yéegal ko wàcceel, am jabar ju muy far ak jum jul far, am ku muy fal ak kum dul fal, am ku muy folli ak kum dul folli. Bàjjen yi ba ñu indee boobu jikko ci biir kër gi la bàjjen commencé réer, kenn xàmmeetu ko, ndax boobu rôle du rôlam. Bàjjen bi mu indee wéet ak nit wax ak moom te du toog ca saal ba, bàjjen booba dem na ca kër googa, doonatoo fa dara, duutoo fa bàjjen, mënatoo yilif nit. Ndax yow kër gi ñëpp sa famille lañ, ñëpp sa njaboot lañ, ñëpp say jabar lañ, ñëpp say doom lañ. Boo ci amee koy wéetal ak a bàyyi rek, yow yaa ngay dindi bàjjen ga muy tegu, ndax kuy wéet ak a bàyyi kooku keneen la war a doon, waaye du doon bàjjen. Ndax moom dafa yor baat bu rëy ci kër gi, lu mu dig ci saal bi wax ko te jeeg ja defuñu ko, bu càmmiñam ñëwee bu ko ko waxee mu def ko na mu ko bëggee. Jeeg bu ca lankoon sax da nga nangu, ndax da nga xam ne bàjjen mën na laa génnee kër gi. Bàjjen mën naa wax ak càmmiñam bañ na la yow may nañ la sa baat, kooku bàjjen mën na ko. Bàjjen mën naa demee sax nag moom ba ne nag kii nag moom boo ko génnewul ci sa kër gi doo am lu la neex. Góor gën a yàgg ba yàgg mu fexe nuñ def ñun jaarante ba bu ko génn ci kër ga. Bàjjen amoon na boobu pouvoir, waaye ay qualité ci qualité yi bàjjen bi nga xam ne foo ko fekk buy wax ca digg ëtt ba lay toog, diisoowul ak kenn, duggul ci néeg kenn, àndul ak kenn.
Bàjjen daal dëgg la daa dox ci biir kër gi comme ni ko borom kër bi di doxee. Waaye bañ demee nag ba gis ne nag kër yi léegi yi li tax bàjjen amatul, boo demee ci kër sax pour nga dégg turu bàjjen lu raar la, xanaa kuñ tuddee nit dëgg lañ koy tuddee. Dangay dem sax ba yow ñu jël sa jabar ñu tuddee ko sa doom, mu dem jël tur ba du ko tuddee, buñ ko tuddee Fatima mu tuddee ko xëri, ndax bëggut a jaar ca bàjjen, ndax jikko yi nga xam ne daana ko jëflanteeg jéeg ja ca kër ga, bañ een ko ca bëggatuñ ko, gisatuñ turu bàjjen ci moom. Loolu nag moo am ci société bi nii ci jamono yi, moo tax bàjjen raar. Waaye bàjjen mooy baay de, ndax rôlu baay la daa dox te ci la daa wax. Macha Allah, boo leen demee ba gis yar yi ci kër gi joxatuñ bàjjen cër, mooy bi xale yi di commencé màgg ci kër gi di juddu, dafa amoon falak folli ci biir kër gi ak gënale gi, ànd ak diw di ko dimbali, gis ko mu nekk ci kër sonni lool, nga dem takki keneen indil ko, jël sa càmmiñ ña daaw gémmiñam ba mu nekk kodd, nga ñëw ànd ak sa jabar ne ko yow defal lu ma loo wax mooy am. Sa jëkkër ji nee ko fiit fas ci sa sër bi, du moom dafa ne ci kër gi ubale ko rab, dinaa ko régler ba mu mat sëkk. Ba bàjjen doxee booba rôle booba la réer, bàjjen boobee la sànni garaatam nag nekkatu ko, ñu commencé ko foye, mu ñàkk baat bi mu amoon ci kër gi, ñàkk personnalité bàjjen, ñàkk turwa, dayoo ba réeral nañ ko. Xale bu fi màgg du dégg bàjjen. Saytaane bi sax danga koy dégg ñu ne kii bàjjen ni lan, kii kay du sama bàjjen, saytaane la. Da ngay dégg xale buñ tuddee nag, ah sa bàjjen ñëw ne, mu ne bu ma ko waxati de, kii de moom sama papa dama koo tudde, waaye man kii bu yëgoon duma ko tuddee. Da ngay dégg ñu ne ah bàjjen juróom-ñaari jikkoy bàjjen yépp na nga ko yor. Booba bàjjen bu baax bu am personnalité, yoru pusoom di ñaw, xam boppam, xam càmmiñam, xam li muy tegee, di régler kër gi. Jéeg bu fi sa bët xonq, bu bàjjen ñëwee mu weex tàll. Booba la bàjjen amoon personnalité ak dignité, yëg tamit lim doon ci biir kër gi. Bàjjen daana wéet ak ñaari soxnaam ci kër, dugg ci biir kër gi, ku nekk dina yor ñaari mbuus, ku ne mu tegal la ko ci sa biir néeg. Boo yëree kee dina am lu mel ne omo ak madaar, noonu lañ ko mën a misaale. Kee mu daat cay def lan, saabu ak eau de javel, waaye kenn du ci yëg sa moroom. Waaye jéeg ji fi nekkoon dañoo téye woon seenu làmmiñ ba kenn ku ne lañ jox sa moroom, jéemoo xool, jéemoo ubbutu, jéemoo caa am lenn looy sànni, dangaa ñëw ne pat ak sa mbuus, kenn pat ak mbuusam, ñuy dox ci kër gi ba mu jeex. Bàjjen bu ñëwee fu ñu jaar jox ko respect, ndax kenn déggul dara, daa yemale képp, bëgg ñëpp. Xale yi ci kër gi li tax ñu jël bàjjen neutre ko, nangootuñ ko, mooy tamit bàjjen da daa ne ci diggante tànta ak yaay di sofale lu baree bari nag. Ba bàjjen soppeekoo dugg ci boobu gaam rek, booba la bàjjen raar. Te bàjjen personnalité am mooy personnalité baay, toogaayam mooy toogaayu baay, kaddoom mooy kaddu baay. Day war a digle ñuy def, muy tere ñuy bàyyi. Jël doom yépp def leen benn, lu mu mënta indi ñépp am ci, bàjjen daaw ko jënd mukk. Lum nar a wax ba di ko déeyante da koy bàyyi moom toog ci biir saal bi rek, ñépp toog. Ku ci deful dëgg bu la wooyee da nga koy respecté, da ngay tiit. Te buñ la nee boole nañ laa bàjjen diw, jeeg ba daawul nelaw guddi. Xam ngeen lu tax? Dafa amoon dignité gum dox, gum jëflante ak moom. Bàjjen daana ko dimbali te kenn du ko yëg, di ko woo di ko digal te kenn du ko yëg, di ko tere loo xam ne safaan bala te kenn du ko yëg, di ko jariñ ci càmmiñam ba mu gis ci teg ci bëtam, ñëw di ko resal ci njabootam ba mu xool ko. Boobee suñ ko booleeg bàjjen dañ naan nit ku nekk am nga koo rus. Koo gis ñuy wax ak moom bàyyeegul rek, dangaa dajeegul kam rus. Nit koo gis am na ku mbàyyi cër. Ndax lu tax? Jëflante bu rafet bi nekkoon ci biir kër gi, bàjjen di ko joué ba baatu kilifteef bi ci kër gi mu jël ko téye ko ci loxoom rab. Lu ko ko may mooy kenn ku masaan sa bët xonq bàjjenay teew. Doom yooyee amu ca gënale, amu ca xàjj, amu ca seen. Doom yee buñ màggee ñëpp saa bàjjen ngay wax. Man mii danga naan man sama bàjjen, Yàlla xam ne su dundaatoon dinaa ko defal loo xam ne, ndax lim defal sama yaay ak lim ko faral ci sama baay ak lim ko lijjanti ci sama baay, nekkoon jigéenam bu sës ci moom, te lu mu masaan wax sama baay mu def ko, waaye fu ne taxaw na fa sama yaay. Ndax sëy mee neexul, sëy buy doog a commencé neexul, il faut nga am koo xamante ne dina nekk sa sekkus ci suuf. Kañ la may njëkkee nag moo nekkoon bàjjan. Kookee tamit dañ koo séddoon pour mu nekk ki nga xam ne jigéen càmmiñam lay doon, càmmiñul doomi baay, nga xam ne doomi baay lay doon, ñoo bokk benn baay. Loolu dañ daa mën a waxtaan ak càmmiñ la, moo taxoon ñu tudd, ñu may wàcceeloo ko jabar ja, tuddeloo ko doom ja, ba bu problème amee mu ñëw rek la ko. Kooku bàjjana ngoo te ñoo bokk benn baay.
Macha Allah, ndax bàjjan ñi ngi koy jox cëram ci biir kër yi ba léegi, jabari càmmiñ yi? Ah, bàjjan daa soppeeku kat, moo tax jabari càmmiñ yi joxatuñ cër bàjjan. Duñu def lu bàjjan di yëg, duñ wax lu bàjjan di yëg, duñ tracé lu bàjjan di yëg. Aslan dañoo jël bàjjan sax di ko xaar ci heure boobu, ba di ko won ne ndegam yaa ñu daa jaxase. Tollu woon naa ci samay jamono ba may sëy, nga nekk ci kër gi, bu tayee nga dem ci sa yaay, bu subaa nga dem ci sa baay, ñu jël pot bu tàng jër riig ma ca. Boo génnee wax ak ñoom ba mu neex la, ñu génn dal sama kaw, te ñooñu suñ dalee sama kaw duma wax. Waaye yow bu doon maag yow sax da nga dégg bàjjan ak jabar juy lang ci digg ëtt di xuloo. Yàlla ñu ci Yàlla musal nag, loolu na ko jeeg ji bañ. Bu bàjjan bañul daraat, yow miy jeeg bañ ko, ndax loolu du victoire. Ndax ku ñëw day gis ne sa borom kër ngay waxal, te loolu rafetul ci kanamu xale yi. Nañ leen koy tabax. Dafa am bàjjen yu sikk nag, yoo xam ne dañoo naqaree dëkkal. Ni bàjjen yu baax amee ban jox leen cër yooyu, noonu la bàjjen yu sikk amee ban jox la cër yooyu. Te bàjjen yi léegi si dañuy ñëw di créer sax koo xam ne nii jëkkëram xalaatutum ñaareel, li jigéen ñi gën a bañ, bëgg koo takk, amagu ko. Macha Allah, pouvoir am bi muy dund mayeegu ko mu yor jabar. Ñu mere jabar ja tax ñu dem ràngu, jël seen alal, jël seeni tànk yóbbu ko ci sëriñ, fexe ba dëddale la seen càmmiñ loolee ba mu abandonné la. Bàjjen dina liggéey lool ci jamono bàjjene léegi yi ñu pànk ñi laa wax, ñi nga xam ne dañoo dem ba ñëw dara safatu leen, ñu dund door seen néeg ak seen salle de bain ci biir kër càmmiñ. Bàjjen yi foofu lañ toll léegi, pouvoir yi foofu la toll. Kon xam nga ne jeeg boobu yi nga xam ne yaa ko xañoon si borom këram, dem takki ñëw di ko gënaleeg moom, bu ayee nga di ko toggale, bu ayee nga demal ko marché, bu ayee nga yokkal ko, boo paree dóor say woy, boo tasee ci xew yëkkati kee daaneel kii, kooku bu doom ya màggee duñ la wax bàjjen de. Même buñ dee wax bàjjen, ñoom am na loo xam ne yow bàjjen la nga ca waroon a doon dëgg ca yooye doom, bu seen yaay melee na yow. Dafa am nag jigéen ñoo xam ne dañoo mel ne bàjjen yi jàkkaarloo. Lu tax mooy ñoom dañuy fayu, amuñu lu ñuy bàyyi mu demal te ñëw. Li tax bàjjen niil ci kër yi sax ba respect ba mu amoon amatu ko, mooy bàjjen pouvoir bii la dugg te lii du mbiram. Rôle boobu mu dugg, loolu du rôle am, moo tax bàjjen xaw a mel ne dafa niil. Da ngay gis sax boo nee bàjjen, sa yaay na la lan, bu ma gisa deel aw ci turam laa la wax, kii daa yeyoo boobu tur, kii daa yeyoo loolu, kii bama, kii lim def sa ndey, ñeme ngaa ñëw di ko defal nangam ak nangam. Fekk na nag bàjjen nag, faites attention, moom bu bonoon bay bërëngu, yow bul jël xale bi di ko ci boole. Loolu manque de éducation de base yaa ngi ko koy utal, ndax xale boo ko dee yar, lu manqué ca moom dina feeñaat bu màggee. Man xale laa dul dugal ci li may naqari ci biir kër gi, même bu fekkee bàjjan ma koy def, mbaa goro, mbaa jëkkër, mbaa rakki goro, mbaa xaritu bàjjan. Xaritu bàjjan sax bàjjan la. Loola duma ci dugal sama doom mukk muy concours, ndax yaa ngi koy jàngal ni ñuy def ak ceytaane, yaa ngi koy jàngal kujje, yaa ngi koy jàngal mer, yaa ngi koy jàngal effacer nit, yaa ngi koy jàngal di xool nit di xam ne kii sama noon la. Déedéet, gone bokkul foofu. Gone danga koy wax ne noon amul, loolu nga koy jàngal boo bëggee mu noppalu ci àdduna, te fu mu dem man faane, te kum jox kum gis jox la respect. Te xale bu yaroo day ma ci tàngal de, olof a ko lim de, waaye ak a am, ndax bàjjen ya koy jëndal tàngal day bari lool. Da ngay gis xew am, ay bàjjen rang di sant xale bi di bàyyi ndey ji. Sénégal ñoo garaaw, te loola yépp ña ngi ca combat ndey ja ba léegi rek. Te fekk na yow doom yooyu jubóog yow ba nga leen di tagg, bu neexoon seen yaay duñ ko def, mais seen yaay daa fayiwul moom, ndax la nga doon bañ fekkee nga ko, la nga bëggul woon mu fekkee ko fekkee nga ko. Fii teg nañ fi añ, bàjjen génn yoru bool jëndi ko ci àll ba ñëw romb la dugg añ ba suur yóbbuwaat bool ba, wala mu génn dem ci jeeg comme yow ne laa tey kat borom kumba see aye, yow mi nga xam ne jabar daa bari, boo paree tibbal ma bool, man lam togg dara laa ci soxlaw, fekk ñoom ñaar duñ laale, waaye lam ko def du ko wax. Kon bàjjen yi buñ demee ba engagé noonu ci ëtt yi, moo tax jeeg ji bàjjen yu bari dañ leen a joxatul seen gëdda, defatuñ ñuy dégg, laajatuñ leen, digalatuñ leen ñu def. Ndax lan? Dañoo dugg ci seeni domaine, te bàjjen foofu palaasam nekku fa. Bàjjen diisoo borom këram, maanaam diisoo càmmiñam, di ko wax lu baax ci njabootam, di ko digal lu baax ci soxnaam, di jubóole soxna yi.
Ak njaboot gi di leen juboole. Am na bàjjen yoo xam noonu lañ mel ci kër, seen yoon nekkul ci dara, jaxasewuñ kenn nag kenn, doom yépp leen bëgg teg leen ci kaw. Am na bàjjen yoo xam ne bu bàyyi bu yaay amee benn billet mag, nee na bi ma màggee ba samay doom màgg, nee na billet bi ñu ma njëkk a jox ci ëtt bi, damaa woo seen bàjjen ba mu ñëw ma jox ko ko, ne ko metti woon na lool ci biir kër gi, daa nga dem di ma lijjantil wala ngay dem ci tooli jàmbur yi di leen dimbali, buñ la joxee boolub kemb nga ñëw wàcceel ma ko ne ma jëlal li def ci sam néeg, te du doon man kese de, ñépp la woon, te damaa defe woon ne man rek la. Kooku mooy loolu, mooy rôlu baay bàjjen. Waaye bàjjen ba mu doxalee loolu tamit jabar ja dañ koo respecté. Kon bàjjen yi nga xam ne ñoo ne ci kër yi ba ñàkk seen place, rôle ba ñuy dox moo dul seen pouvoir, ñu def ko jigéen di ko yéegalante di ko gënalante, te jigéen lim gën a bañ mooy borom kër bu jël soxna teg ci kawam. Bàjjen na ko def ak góor gaa ko def, loolu jigéen da koo bañ. Koo ko def ba mu langu njeegam ba jeeg ba jeex ba mu des nag maam kaay déglu, bu boobaa nag yow nga xam ñan lañ lay tontoo. Am na ñoo xam ne nag duñ tontu ndax seenub yar mayu leen ko. Xam nga lu tax? Mooy lu bon man bu ma ko nit defee ba ñaan Yàlla lam ma doon xañ lépp lu ne def na ko, bu dee sëriñ si dem na, bu dee suul suul na, bu dee takk takk na, bu dee sangu sangu na, te teewul doom ya dara sikku ca. Nday ja musta bouger, sama xolub jëkkër kenn ëppalewu ma ca. Waa ji su ma amee résultat nag damay woo bàjjen décoré ko, man bokk ak yow xéewal gi ma yor. Nee na mu ne waññil leen ma sama biya màkk bi, joxal ma ko seen bàjjen. Bàjjen boobu bi muy ñëw ci kër gi bokkul ak bàjjen bee de. Bàjjen boobu moom daa jël si biyeb rangooñi gàcc, ndax fi mu jaarale seen ndey ak seen baay, ñaata at lañ la seen baay abandonné seen yaay, te seen bàjjen a dox booba rôle. Te tey jii ba ngeen demee ba màgg, biye ba mu njëkk a am seen bàjjen boobu la ko jox, ne leen jox leen seen bàjjen bi ndax seen baay dem na màkk, waaye jël leen biye bi ngeen ma nar a jox ngeen joxal ma ko seen bàjjen mu dem te ñëw, ndax ñaari borom kër laa yoroon ca ba ma tolloo ci njeeg di doog a ñëw ci kër gi. Lu ne dund naa ko fi, lu ne gis naa ko fi, waaye tey fàtte naa lépp, ndax la ma fi indi woon muy njaboot màgg nañ ba mën koo teral. Booba daa xamul, waaye bu xamoon ne Yàlla mooy sottal, kon lii ci yow rek du ci jaar. Te nit ki lu muy def moroomam na leer na dina ko dundaat. Fii ku fi teg nit naqar ba defe ne duutoo ko dund, danga ko teg nit mu dund ko bay bëgg a dee. Waaye saa boo xamee ne suñ boroom jóg na, mooy yow jàmm ji newoon ci yow dellu na ci ki nga doon teg naqar wi, naqar wa ñëw na ci yow, ndax fii ku fi teg nit naqar bala nga dee danga ko dund. Kenn du jël naqar di ko teg nit bëgg a dund mbégte mënta am. Foo jaar sab xol di xañ-xañ, sam xel di sikki sàkk, nga ñeme doo ñeme, da ngay tiit, ndax ab jaam noonu la mel, mënul ci boppam dara, te foo toll defe na maa moom di fëgg sab dënn na lépp mën a. Lii nag moo nekk ci biir kër yi, defante boobu yi ak bàjjen yi nga xam ne dañoo réglewul, macha allah, dañoo bëgg a toog ci seen biir kër càmmiñ yi, sëyi nañ ba ñëw di rëjaxe seeni jabari càmmiñ yi, di digle ñuy takk di indi, du am ñi ñuy faral ak ñi ñuy àndal. Lu bu lekk neexee, bu leen neexee na duñ wax neex na, neexul la ñuy wax, wala ñu teggi ko fa dem ñaani yàq sa der ca bitti. Yooyu yëpp bàjjen yi am na. Boo gisee loolu moo tax bàjjen amul pouvoir léegi ci biir kër yi. Dañuy ñëw nag jeeg ji nga xamante ne bii ñoom ci seen jëm bopp ñoo tegul bàjjen fenn nag, joxuñu ko benn garaat. Loola tamit perte nañ ko. Nit ki day am valeur, lañ lay respecté mooy ñi nga nekkal. Jeeg bi nga xam ne daa nekk ak doomi rakki ba rakki borom këram ci biir kër gi, lan moo ko war? Respecté ko, jox ko gëddaam. Gis nga nit dina la def sa jëf ju ñaaw, nga delloo ko bu rafet, ndax xool li nga xam ne moom mooy tolluwaayam ci biir kër gi nga delloo ko ko. Nit dina am pouvoir boo xam ne ci biir kër, nekk rakki baay, ñëw fekk la ngay xuloog moom ba di ko xas. Gis nga ki yegg si moom ba gis leen yéen ñaar, du wax bàjjen bi de, ci saa si yow lay xool ne kii ku ñàkk teggin la, jégal leen ñu ci kàddu gi, ndax bàjjen kee de, bàjjen yi doomam yee de la ma fekk mu yekk ko ko. Am na bàjjen yoo xam ne dañoo lewet ba duñ wax, dañoo ragal ba duñ wax, dañoo ñemewul xuloo, mënuñu ko sax far. Am na bàjjen yoo xam ne ñoo leen di fénqaleeg seeni càmmiñ ñoom jeeg ji ba amatuñ ca dara. Jeeg moom moo man loolu, jàppal ko jigéenam bi di ko ko saboteel, di ko ko waxal ci jikko yi ñaaw, loolu mooy njabarug làmmiñ. Jël sa ca jël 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 jigéenub jàmbur Mu bokk ak moom ndey ak baay mbaa mu bokk ak moom baay, nga dox seen diggante yow jeeg ba di ca maaj ba ne kamaj gémmiñ nga yawit dem ci sëriñ takk ko, mbaa nga fas, mbaa nga xaaw, mbaa nga def ko ci biir cin li. Bàjjan bu dee wax ak moom du ko dab, du ko may, du diisoog moom. Bàjjan waxatul ci kër gi, décideetul, tekkeetul. Lu tax? Mooy dañ koo dëddaleeg càmmiñ la ba càmmiñ la bëggatu koo gis. 1000 francs sax bëgg ko ko may. Bu nee jeef ci kër gi day mel na xol bi day tàng, day bëgg mu génn kër gi. Am na ñoo xam ne fekk nañ seeni càmmiñ ci kër, seeni soxna yu bon moo ñoo dox ci seen diggante, ñu teg tànk mu ne ko sama kër laa bëgg nga génn ko ca bitti. Booy seet sama yaay nga xaar ko ba mu ñëw sa kër. Kooka ku ko def rôle yu bon yi. Am na jeeg joo xam ne buñ bàyyee bàjjan ak càmmiñam lañ bëgg duñ ko am, ndax dañ fay fekk bàjjan bu yeewu, bu xam àdduna, boo xam ne kenn du fëkk càmmiñam. Jeeg bu ñor xomm bu bëgg a ñëw ne ko coppet yóbbu, dañuy lànk, ndax dañuy composé ak moom, xam nañ jamono, mën nañ ko teg, dañuy daal di ñëw xool la ba fixé la, ñuy tàqale la ak moom. Tey bàjjan nang ci kër, càmmiñ war ko faa fekk 6000 mbaa mu jaaxle war a woo càmmiñam, dox nañ digganteem ak càmmiñam ba amatu ca dara. Ma ngay jooy guddi di jooy bëccëg, ndax li nga tàqale daa foor. Ñu bokk ndey ak baay ak ñu bokk benn baay, da ngay gis doomi baay joo xam ne fa muy sëy walaay kam bokkal baay moo ko fa suturaal, moo koy yónnee solde boo xam ne weer wu jot mu jox ko ko, koo koy bàjjan. Da ngay gis doom joo xam ne sëy na am jëkkër ju baax, bàjjanam nekkoon ku baax ci moom, bàjjan ba bu amee problème doom joojee lay woo mu yónnee ko 30 000 ma 50 000. Tey jii am na yaay yoo xam ne ñoo dox ci diggante doom yi ak bàjjan, donte doom ja bëgg na bàjjanam de, waaye moom comme ko bëggul bàjjanam te tegoon na ko lu naqari, mbaa moom mooy mu teg ko lu naqari, mbaa yeewu gi mu yeewu ak rôle bi muy dox ci càmmiñam bañ ko ko ndax nangu di défense, mu ne xaaral ma tàqale ko doom ja sax, dañ koy tàqale ak moom. Bàjjan tey tumuranke lool ci biir kër gi, ci ñi nga xam ne ndeysaan dañoo am jabar yi doy waar. Ni bàjjan mel ci biir kër noonu la jabar yi doy waar yi ne ci biir kër yi, jàpp borom kër yi, sut leen xel, sut leen ay teg-teg, bari lool ay kele. Fekk fa bàjjan boo xam ne kele yépp la jàpp def ko ci borolo, kooko duñ ko may jàmm mu wéet ak càmmiñam mukk, dañ ko yàq wala ñu dox digganteem ak moom. Bu ñu ca paree bàjjan dañ koy génnee sax kër gi. Bàjjan bu melee neen ni da nga gis jeeg boo xam ne dina lang ak jëkkëram ba génnee bàjjan mu dem luyee ji, bàjjan duutu mën a toog ci.